Déglu naa son bi, cons naa ba sama xol sedd. Yow bégeel, defal lu la neex, maa ngi suivre.
Maa lay kontaane Doucouré.
Ak sa
Xanaa léegi moom ndóol bi génn na la nag.
Waa bo ni ngay def de, bu ko ñëpp defoon léegi ma génn ci de.
Kii du Doucouré. Ah, may ñu ko. Raca jag aja kii du Doucouré.
Non. Dama ma déggoo ma ne la ni ngay def ci man ci 100 000 ak 200 000, bu ko ñëpp defoon.
Ah déedéet Doucouré nag, yow tamit yow génn ndóol bi nag Doucouré, fu mu ne ni namatoo xaalis nag. Am nga alal.
Déet.
Sa immeuble bi dégg naa pare na.
Barki Barki Seydina Muhammad.
Ah.
Li ma wax ci bor bi ma juddoo ba léegi maa ngi leb. Kuy fay bor nag mënoo goo stable. May fay bor.
Doucouré, kañ ngay nangoo féex, kañ ngay nangoo am alal?
Yoruma. Mais gouvernement bu bees bi ñu ngi doog a toog, liggéey yi bari doxalagul, affaire yi xaalis amagul. Man ak ñoom ñoo yéegandoo, ñoo faloondoo noonu bu ñu amee rek maam.
C'est-à-dire yow da nga ñëw andi benn stratégie, ñëw deedeelu, xam ne sénégalais dañ gaaw a yërëm nit, nga deedeelu, gars yi commencé, ñii di la Orange Money, ñii di la Wave, ñii di la Western Union, ñii di la Ria, yenn société de la place yi yërëm la, jël la ngay def seen promotion. Tey sa immeuble bi dégg naa pare na.
Amiin waay. Mais Kali, xam nga li gën a grave ci slogan wu Doucouré mooy que ni Doucouré yorut amut, mais musul toog.
Ñoom
Chaque jour mi ngi liggéey, mi ngi xëy di liggéey.
gëm boppam.
Waaw, gëm-gëm boobu ma jugoon jox sénégalais yi mooy que ni même boo amut, gëmal ni da ngay liggéey ba Yàlla fekk la ci.
Waaw, wërsëg dina ñëw.
Waaw, chaque jour mi ngi ci série yi Doucouré, mi ngi ci publicité yi Doucouré, mais mënta am, mais bàyyiwut, ñaanut.
Mais publicité yi ça paye tamit Doucouré, maa lay gis gars yi ngay publicité bari na de, di dem fu ne ci àdduna bi.
Waaw, mais xam nga nee na Doucouré amut, su ma ñëwee rek ñoom dañ may wax ne ma yoruñu, moo tax ma leen di jàppale.
Ah, pour man dañoo xool ni que yow yaa yorul dara, gars yi ne xaaral ñu ñëw ñu taxaw la nga yor.
Loolu
Taxaw nañ la de.
Taxaw nañ ma de, mais liñ fi fekk tur bu yaatu, maanaam det bi moo bari. Xam nga Sénégal ba mu commencé leb.
Da nga amoon pax.
Voilà, gouvernement Sénégal ci suñu jamonoy maam ba suñu jonn Yàlla tey, xam nga ci bor lañ tëdd.
Ñu ngi lebu rek.
Waaw, léegi bor yooyu est-ce que fayegum nañ ko?
Ah, ñu ngi kërti kërti rek bor yooyu ba yomal xiyaam dit ko fay.
Waaw, léegi ñooñu kooku nag mooy Doucouré nag, maanaam ñoom li ñu leb loolu laa leb. Heure bu ñu stable ma stable.
Yàlla baax na, say followers dinañ la seetaan, dinañ jékki-jékki di la mbéj ay Wave ak ay yeneen ak yeneen, Yàlla baax na.
Waaw, mais kontaan naa trop, yal na Yàlla jàmmal la.
Kon ñu déggoo.
Jaajëf gaynde gi.
Jaajëf frère, kontaan naa. Jaajëf.
Ñu ni wàcce.
À tout à l'heure. Xaaral ma def ko nii. Merci. Donc gars yi, damay ne a onze billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.